Politique la ñu xëyee ak président Macky Sall mi nga xamante ne ji mi ngi ba léegi ci réforme constitutionnelle yi ak lu aju ci wàllu mandat bi. Observateur xam ca daanaka lu ñëpp xamul, mu di Macky Sall xam na ne bu ñu demee tey ci ay référendum, ndax dañuy wàññi mandat bi ak duñ ko wàññi. Yéenekaay bi di Observateur nee nañu li ko renseignements généraux yi wax ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy cabinet de sondage yi nekk ci réew mi, mooy ñu bëri ci askan wi dañuy ànd ci mandat boobu nga wàññi ko, jële ko ci 7 at, def ko ci 5 at. Loolee Observateur moo ñu ko wax. Walfadjri moom it daanaka xaw a ñëw ci lu ne mel, mu di projet de révision constitutionnelle bi ak ñi nga xamante ne ñoo fare ci kujjeg politique yi, gis-gis biñ ci am, mu di waa cadre de concertation de l'opposition. Li nga xam ne gis nañu ko daal mooy Macky Sall ak li mu bind, benn mooy du wax ju wér, beneen bi stop mooy ñoom ci seen jëm bopp sax yëf yi da leen a wóorul. Ci gàttal, mbindu Macky Sall moomee am na kon lu ca dese leer. Li leer mi ngi ci La Tribune, mu di Macky Sall du bàyyi Abdoulaye Wade, kon du bàyyi Macky Sall, du ko may fu mu yàq ak nàkkam. Ne tey yéenekaay bi nee nañu bu ñu yeggoon ci élection présidentielle, Abdoulaye Wade mi ngi ak ay plan yoo xam ne teg na ko ngir gàntal pexey Macky Sall. Plan yooyee ban ak ban la? Yéenekaay bi nañu am nañu nekk ci biir PDS, li ñu gëm ba léegi moo di Idrissa Seck mooy plan B bu Parti démocratique Sénégal. Leneen loolu it gis nañu ko mooy El Hadji Malick Gakou mi nga xam ne demoon na kaso seeti Karim Wade, bi mooy ñaareel bi yoon. La Tribune nañu foofeet lu nekk kon mën na faa xew. Ki xew jamono ji ci biir Parti démocratique Sénégal mu di Cheikh Tidiane Sy, moom la Enquête xëyee tel quel. Noo ne Enquête ñëw ak ñun ci Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne bi Omar Sarr demee ci kaso bi, moom la ñu dénk PDS ngir mu doon coordonnateur ba. Moom Cheikh Tidiane Sy moo di kan, diggam ak Abdoulaye Wade ak sax li ñu ko def coordonnateur Parti démocratique Sénégal, nan la ko gaañu gisee? Yéen kaay bi nañu am na ñoo xam ne ànduñu ca, ndax dañu gis ne Cheikh Tidiane Sy bi mu nekkee ci parti bi am na ñeneen ñoo xamante ne ji ñoo ko fi jiitu. Ñu dem ci Grand Place fekki fa Omar Sarr mi ñu jàpp te mu nekkoon coordonnateur PDS. Omar Sarr, yéenekaay bi nee nañu aw nañu yoonu bàyyi ko, maanaam ci génne ko la gars yi naar jamono ji. Ba tax na kon décrispation, mu di fitna ji nga xam ne nemmeekoo nañ ko ci géopolitique bi, léegi tey mu jeex. Ñu dem ci Direct Info mi ñëw ñun ci Ousmane Tanor Dieng, njiital Parti socialiste. Tanor, yéenekaay bi nañu tey le Parti socialiste la nar. Lan moo xew? Élection législative yi nga xam ne ñoo ngi koy dënmal, Ousmane Tanor Dieng dafa bëgg ñu def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Direct Info nañu ndax loolu waa APR dinañ ko nangu, ndax Khalifa Sall ak ñi mu àndal dinañ xoolee Tanor Dieng di leen rendi. Tanor li tax mu bëgg loolu mooy daa bëgg bu ñu paree ci législative yi ñu def ko njiital Assemblée nationale. Njiitu réew mi Macky Sall ci Sud Quotidien, mu di syndicat yi ko sëkkatal jamono ji ci ay grève, ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu wér géram, ñi nekk ci wàllu njàng mi ak liggéeykat yi collectivité locale yi, ku ci nekk yaa ngi findu Macky Sall di ko wan ne daal am nga loo naqari te ci grève moom nga fas yéene sóobu. Ñu dem ci Réew mi Quotidien mi ñëw ñun ci liggéeykat yi collectivité locale yi, seen salaire yi ñuy laaj ak it grève bi ñu ne dinañ ko def. Ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr, ministre gouvernance locale, moo nekk ci yéenekaay bi. Am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Nee na ci weeru décembre atum 2015, lu toll ci 2 milliards ak genn wàll nguurug Sénégal yëkkati na ko ngir fay ko arriéré de salaire ci collectivité locale yi. Acte 3 décentralisation, yéenekaay bi nañu ñiy grève loolee kon mu leen rey ba ñu dee. Ñu dem ci La yéenekaay mi xëy ñun liñ fi doon waxtaanee démb, mu di Boy Djiné ma ñu jàppoon ca Gambie, waroon ko indi ci Sénégal. Journal bi nañu ba léegi ma nga takk foofee ca Gambie, ñëwagul. Lan moo ci am? En tout cas Laas nee nañu yëfi daal dese naa leer, ndax am na lu ci xaw a jaxasoo. Libération nañu ñoo ngi topp Boy Djiné ba fàtte kii di Mansour Diop, ñu naan ko Cale. Mansour Diop moom it ma nga rëcce woon ca kaso bu Rëbës, ci ni ko journal bi waxee. Boobaak léegi def na weer. Yéenekaay bi nañu ba mu rëccee ba léegi topp nañu waxi Boy Djiné ba talatuñ ko léegi nag, te dañoo xamul ne moo gën a doon danger ki nga xam ne moo di Boy Djiné. Boy Pikine Ama Baldé ci sunu lamb nañ ko fa fekki. Moom Ama Baldé nee na combat ak Modou Lo mënut a ñàkk, ndax gis na ne mooy li mën a sauver arène bi. Mu ne it kii di Guy gi def na lu nekk ngir combat bi yàqu, mais Yàlla moo ko ci fekk siwul. Lac de Guiers 2, Ama Baldé nañu dafa war papaam, ndax atum 2012 mi ngi demoon jàppale ji kii di Guy gi, bu ñu ko fàttali ko. Leneen loolu it wax na ko, moo di nee na daal waxi Papa Sow moom waxu ko, leneen lay visé. Leneen loolee lan la? Las xëy ci dellu siwaat ne Ama Baldé VIP la soxla, kàngam yi ci làmb ji. Ama Baldé nee na Modou Lo amel na ma revanche, nee na it ku ko jox Yaxya Jaaju Yékini mu bëre ak moom. Leneen loolu it wax na ci, mu di Wally Seck mi ñuy jaaba jonge ci réew mi, di wax ci moom ak saak yi mu fi indi. Gars yi laa si laaj ko moom Ama Baldé lu mu gis ci Wally ak coow leeg lépp. Li mu leen wax mooy Wally Seck idolam la, mais na soppi ni muy solo, maanaam ci gàttal na góore pap.
Merci Modou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. On va.